Bu baax a baax a baax nga xamante ne mooy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zahiran baatinan. Nuyu nañ kilifa diine, nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp. Dinañ dem ba ci hôpitaux yi di wax ñi fa tëdd, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, waaye duñ fàttam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp ñu génn fa te leen fa dugal ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanal la tam bu baax ñi nga xam dañoo génn àddina, di leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xari leen àddina, di wax juma mubarak. Ñu ngi jëm nag ci bis le 20 mai la. Le 20 mai ñu ànd ak Modou Baye Fall ba moom Momo Production, di la ñaanal Modou, bis bi nga jëm ni nga dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabi alamin. Doomi bawal ji, nee naa la làmb ji dina neex, dina yëngu, ndax Thiat Seck day ñëw teg li nga xamante ne mooy tribune ci kaw, ambiance bi di neex, mbëri di bëri. Waaye combat ci biir combat, Milkzo dina ci dajeeg ki nga xamante ne mooy Mbay Xataa. Combat bu neex nag, combat bu neex a neex a neex a neex a neex. Waaw, grand combat bi nag Anaconda ki nga xamante ne mooy Boy Sey. Milkzo, nuyu nañ la.
Yee, ñu ngi lay fay. Ginnaaw baatu onze billah bisimilah ina wal yàlla, xam nga di la bëgge, di bëgge gars yi toog nii, di si mel ni xaar élément borom daaru, xam nga di mel ni Fallou borom Seras ak Pakala borom Seras ak Omzo sama xarit bu sama mag, di nuyu Iri Sakho sama papa sama lépp. Waaw, di nuyu nag sama mafia bi, mafia espace bi quoi, espace waaw fii, di nuyu Mario Mbaye DG bi, DG borom espace, di nuyu adjoint DG mooy Moussa ak Z xam nga ak kii Z ak Matar sama doom, ñoom ñëpp di leen bëggee, xam di bëggee tamit Sénégal yëpp, di nuyu ñëpp. Waaw, di ñaan Yàlla, yàlla na fi Yàlla def jàmm quoi. Di tamit bëggewaat sama waa koñ, sama mafia koñ bi ñoom ñëpp. Waaw, fii sa Fala tamit du ma ko fàtte quoi. Waaw, di nuyu waa Marème fii yëpp, di nuyu waa koñ Dubales. Waaw, di ñaan Yàlla tamit le 5 bi ñu jëm, sama rakk Yàlla may ko ndam muy Kiriko. Di ñaan Yàlla tamit Sa Thiès Yàlla may ko ndam bu rëy si kaw Eumeu Sène. Waaw, si barke Seydina Mohamed. Di nuyu waa Jéggi Saako ñëpp. Waaw, am nañu ay bis moom. Waaw, ñaari bis yooyu dañ ko soxla trop. Waaw, Eumeu Sène ak Sa Thiès bi soxla nañ ko. Waaw, surtout Kiriko tamit ak Baari Baari. Waaw, lamb jooju moom man sama lamb la quoi. Waaw, lamb xale, lamb ju neex, incha Allah rabbi. Yàlla nañ may ndam si barke Serigne Touba Mbacke, barke Seydina Mohamed. Ñu ngi waaj, pare nañ. Instant yi pare nañ bu baax. Wur na Yàlla, Kiriko boo ko gisee di nga xam ne pare na, desetul dara. Xam nga bis bi rek, maanaam lamb ji ñoom ñaar coow moo leen boole ni, mais buñ jàppantee lamb coow, mais buñ jàppantee dinañ xam ne ñaar ñii du dee si lamb. Maanaam Kiriko teg na bëtam feneen fudul ñii quoi. Barke Serigne Touba. Waaw, jaar jàll rek te noonu lay demee incha Allah. Waaw, di nuyu tamit, di nuyu borom Touba, borom Touba, borom Poulaye, suñu père Tafa Ndiaye. Waaw, borom Poulaye neex a fekk Touba, mooy suñu président écrit. Maa ngi koy nuyu nag di ko wax combat bi combat am la. Waaw, moog sama papa Mario DG bu mag bi, DG espace bi. Waaw, man maay mburu espace Mario Mbaye, billaay walaay aji matu.
Ay ca mit ñu jëm ci le 20 mai, bis bi ci biir bis nga war a bëree ki nga xamante ne muy Mbay Xataa. Boobu tamit làmb milieu, ndax Milk ak Mbay Xataa dafa mel dafa am lu leen boole, lan la?
Waaw, Mbay Xataa maanaam fi ñuy xool palmarès boolewuñ. Waaw, coow moo ñu xaw a boole rek, ndax diggante fii ak jéggi jéggi tali Fass Mbao fii benn la. Xam nga moom tamit bëggoon na combat bi, àdduna di dox ba may gën a nekk booy, mu bëggoon làmb ñu mën ak moom, may woo naa ma du ma sa morom bu foofu mu dajeeg man sax xeex ak man. Yàlla di dem may prouver, may prouver ba moom ëllëg moom mu bëgg a dajeeg man. Kon du ma def lu dul may ko chance ñu bëre, ndax ay morom lañ. Waaw, man maa ko, waaw, man maa wàcc may ko mu bëre, ndax ku xool suñu palmarès xam ne sax nekkul benn. Mais lambu laa fi nekkal, du ma toog di xaar adversaire yoo xam ne pareeguñ. Moom pare ñu fay ma lu ko jar, ma jël ko bëre, loola rek, ndax man lambu laay def.
Mais Mbay may nga wàcc may ko chance.
Yeah.
Est-ce que du risque ci yow?
Non, mënul nekk risque ci man. Mbay Xataa moom maanaam comme fi ma jaar ak ñeneen ñi, xam nga mu bokk ci lim bi, ñu xool waat leneen, loolu la rek, mais nekkul risque.
Mbay Xataa fi mu nekk nii gis nga ko ci victoire la jóge.
Waaw.
Fi mu nekk nii boo ko laajee mu ne la dama toll ci sama diggu ndënd te làmb dama cee am wàll, damay jël si li ma moom.
Waaw, lu wér, lu wér. Non, man sama diggante ak moom baat ak tontu la rek. Waaw, comme fi ma jaar ak ñeneen ñi rek, mënul Muusa ko waan bu du fa jaar. Làmb ji moom fu mu ko wéer ñëpp xam nañ ko, lu nekkul si mystique ak yooyu noonu. Booy nañ gëm seen bopp, xam nga gëm seen bopp si mën a bëree ak sañ-sañ ak maanaam ñeme li ngay def ak entraînement bu wóor. Mais booy loolu dañuy jël seen temps entraînement yëpp def ko si àll bi di wuti musique. Man ma toog fi entraîné, man fa laa leen rawee, te en plus dama leen dàq bëre ñoom ñëpp. Bande bi ñuy woote dama leen ko gën a nekk fuuf, nëbb ko toog. Yee, lu garaaw laa lay wax, ñoom xam nañ loolu bu baax a baax.
Mais seen diggante fi mu ne nii làmb ji am na coow, Mbay Xataa Milkzo, boo xoolee sax làmb jooju noonu moo dàq sax grand combat.
Waaw, ndax man damay dugg guddi YouTube bi, damay gis booy di saaga, di saagante si live beeg, xam nga yooyu noonu mooy loolu. Xam nga des fois sax damay dem géej mbaaw di entraîné, dajeeg ay nitam ñu naan ma du ma fi entraîné, mais loolu ay rees lañ ma def. Damay romb jaamu gën lu bëri, dajeeg ñoom ñu may saaga Milkzo, mais kenn musuma saaga ma daw, wala damay ñëw ñu saaga ma tourné taxaw si ñoom ñu saaga ba doyal, ma leen saaga ngeen ba doyal te dooloo leen, baax na kon maa ngi dem. Xam nga diggante fii ak fii loolu maanaam yaakaar naa aw ma lu ma fii daw seen bundu kër. Waaw, lamb moo ñu boole te seen bundu kër tay su ma amoon soxla ñoom xam nañ dama fay dem. Barki Serigne Saliou, ñoom ñoo la gën a xam.
Matu ñii booy siga bi ñoo la gën a xam kuy Milk Zo fop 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 fop. Barki alxuraan, matu booy lu ñuy jaay man maanaam yàlla moom ma teel a dimbali rek. Xam nga nit am na loo xam ne da nga koy def jaar-jaar, bu jeexee rek jeex na. Mais dañ koy def fii continuer. Mais man lu ma sañ, barki alxuraan, jàmm gon amul ko sañ xaaj bi. Booy mun nañ ma seede. Xam nga yàlla moo ñu jëmale teg ñu si yoon bu baax bi rek. Xam nga teel a ñu fondé famille, di nuyu tamit suñu jabar quoi, ak ay samay goro ak suñu waa kër ñoom ñëpp. Waaw, mais loola rek, mais booy maa leen gën a nekk ñoom foofu léegi kilifa laa. Yee, noonu la demee nag.
Mais préparation combat bi, fan nga ci toll, séance entraînement yi?
Waaw, man moom moo tax wax dëgg fa yàlla du ma la nëbbu, benn séance laa def. Barke Serigne Saliou, benn séance. Përiñaa mun na ma seede, rëm mun na ma seede. Lu su mel ni rëm ak përiñaa, rëm moo ma doon woon yi sànq pour entraînement. Ngoon la ñuy def, dem din ya entraîné, contact, ñibbisi. Maanaam mat dafa bokkul. Booy dañuy nekk saal yi di yëkkati weñ, ñëw léewatoo benn ñaar seen loxoy sarde ñu yàqu. Yaa ngi comprendre? Man bu ko defee man suuf si laay nekk ñëw ak contact bi. Waaw, li si mel ni di ànd ak samay grand frère, lu si mel ni Përiñaa, gis naa taxawaayam si man ak rëm ak Boy Pire ak ñoom Alioune Seye 2, combat bi yëpp ñu ñoo ko ànd. Waaw, ñu ngi may teg lu métti, barki Serigne Saliou. Démb heure bii booy mun nañ ma seere, heure bii maa ngi dindi barki alxuraani karim ak sama lamb ji ma jëm. Xam nga rek booy dañ ma toppoon temps wàññil poids bi, wàññil poids bi, may dem dindi. Teg naa ko 2 semaines, naaj bu tàng rek laa dem. Xam nga xanaa tey la ñuy commencé 5 heures bi, ñu ne ñoom Asa, ñoom Përiñaa, ñoom yooyu noonu, ñoom rëm. Yee di leen wax ni entraînement dafa am loo xam ni day nekk si yow quoi. Boo mënee bëre, ñeme li ngay def, entraînement da ngay ñëw mottali, mooy mottali lépp. Man benn séance boobu may def, sama bii mooy sama 11 combat, barki alxuraan karim, musuma yëkkati weñ. Benn séance bu may def laa musa def sama àdduna, musuma.
Moom rek ngay def.
Barki alxuraan, musuma yeewu matinal. Matinal du ma juumul, fils de Falaay mooy rakk ñoom doomu Double Less bi elu musuma jéem a yee si matinal benn jour. Damaa tiit sax ba ni ko samay daal dafa réer si néeg bi. Barki alxuraan, dafa daaj sama fenêtre, xaw ma ko, xaw ma matinalu. Entraînement ngoon laa def, benn séance boobu noonu doy na ma. Te su ma ñëwee, yow mi entraîné ba dee, doo ma ëpp doole, doo ma ëppale dara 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 dara. Lépp lu ñu xalaat si làmb ji, wallaahi doo ma ko ëppale. Matu gars yi mënuñoo comprendre. Xam nga kañ la ñuy comprendre? Bañ jékki-jékki gis courant bi tegu sama kaw bopp. Lu garaaw laa lay wax. Te may xanaa dafa ñàkk saas. Booy mujjee ñëw, dañoo ñëw fekk man mil ko bëgg làmb. Mun naa ni samay premier combat deux ba trois ba ni ma, waaw kay, ba ni may teglee victoire yooyu yëpp dama doon caaxaane làmb. Mais dama dem bay gis sama koñ fii instant bi, man seulement fi benn mbër boo xam ne mooy loolu. Yàlla def ma loolu, kon du ma def lu fonk làmb ak tamit ñi may yóbbu tam, booy ndaw yi may yóbbu ñu tey seen xaalis. Booy ambagaay, xam nga tey lu fonk bis bi rek du ma ko def. Incha Allah rabbi, te maa ngi loolu noonu.
Mais ñu gis victoire yi nga xamante ne moom nga teg la, combat bi dafay gaaw, maanaam nit ku du la may dara.
Yeah.
Day ciblé nit ku dox sa kaw. Attaqué la, lu mu am jël.
Waaw, lu wér.
Ndax mën nañ koo xaar sa diggante ak Mbaye Khada?
Waaw, Mbaye Khada moom, wax dëgg fa yàlla moom, ah man nekkul moom mooy mbër boo xam ne dafa may attaqué quoi.
Non, foo teg loolu mi?
Non, déedéet. Matu Mbaye Khada, barki Serigne Sallou, dañoo xamante bu baax a baax. Booy ñoo bokk benn secteur, mais jàmm gën amuñu mbër boo xam ne man dina ma attaqué, man dina dox sama kaw, duma ma daan ma, amul. Leen laa ko sant rek mooy lu bis bi ñëw, mu ñëw taxaw. C'est que maag moom sax ay bëre une minute, 2 minutes, ma jàpp ko jëlee ko fële. Barki alxuraan, du ma taareel benn amateur te du ma ko mosere bu soobee yàlla yonent bi.
Lamb ji mën nañ caa xeex.
Làmb ji waaye yow matu bu laajee Mbaye Khada dañuy noqante ba mu neex. Barki alxuraan karim, dañuy noqante ba mu neex doo ko bëre, ndax promoteur dañoo xaar man dañ maa fay lu ko jar, moo tax ma jël combat bi. Te bu soobee yàlla le 20 mai dinaa ko won ne dañ maa fay lu ko jar, te nekkul man ak yow, man ak ñi si kaw la.
Kon Modou Baye Fall fay na la.
Waaw, Modou Baye, wax dëgg fa yàlla, Modou Baye Fall moom mention spéciale quoi. Waaw, fay ma si combat bi lu ko jar, lu ma musul fay mu fay ma ko si, ma jël bëre. Te incha Allah rabi bu jour ba dinaa ko won ni carrément li ma fay nii man jar naa lu ko raw. Yeah.
Kon damay revenir ci li nga wax rek, làmb da nga ko daan fowee.
Waaw.
Mais bi nga fonkee làmb léegi ba ñu fay la kase bu baax a baax a baax a baax, ndax di nga gën a bàyyi xel ci làmb bu baax?
Waaw, incha Allah rabi, instant bi defuñu lu dul suñu avenir yëpp dañ ko tënk si làmb léegi. Si làmb lañ ko tënk. Xam nga bu ma jógee sama koñ laa jëm, koñ Double Less, yaa ngi comprendre, ak ñi may àndal nii sama mafia bi, si mel ni ñoom Seex, ñoom ñu ñëw léegi-léegi, ñi may jàppale, li si mel ni Idi mii day son samay combat quoi. Yee, xam nga kon tey mënu maa am ñu mel ni ñi. Idi sax samay combat mu jël ay kaari kaar, ay ñoom xaar yi, ñoom Fallou di si jàpp.
Wóor nga am.
Waaw, li nga koy wër. Waaye yow déggoo ma xanaa DG bu mag bi Mario Mbaye Madior, man maay Milk fils de Mario, maa ngi nii laax du ma dara mu espace mu nekk sama ginnaaw di ma jàppale. Barki alxuraan, lu ma sama combat namatuma dara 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 dara. Waaw, moog sama papa Tafa bu nekk Touba Poulaye, Père Tafa suñ président écurie, ñoom ñaar ñoo tax namatuma dara. Instant loxo yi ma nekk dafa gën a wóor. Barki Serigne Saliou Mbacké, bu yëpp am problème, du ma ëpp jàppale, du ma ëpp dara. Madior moo mun ñëpp, xale bu xew, xale buzz.
Dafay neex yaa.
La waaw, la fay neex yëpp man maa ko def bu soobee yàlla yonent bi. Carse gi ñëw ambiance, ñu ñëw mag sama mafia bi ñëw, xam nga ruube baax mu neex daan mu neex, yéeg si kaw Concert bi dóor mooy loolu yow. Mais xanaa li ma lay yóbbante mooy lenn làmb ji, incha Allahu rabi, nga ñëw def yëfu góor, nga ñëw taxaw sampu jaaga, xam nga ñu noqante ba pare ba maanaam xaalis bi ñu mérito ko léegi quoi, ba rapporteur yi naan waa amateur yëpp bëgg, ñi naan ñii waa ñi naan ñii mérito nañ ñu leen fay wala nañ leen dolli. Loolu laa bëgg, ñu taxaw xeex xeex bu métti, ma jàpp la daan la. Xam nga làmb la nag, bu ko defee Yàlla may la beneen combat, Yàlla may la ndam, ndax sama xarit la. Yow borom baax la quoi, sama boy yu bëri moom moo leen ñawal ay tere quoi. Xam nga mais làmb moo ñu boole nag. Waaw, bu arbitre sifflé mu taxaw, dama koy fekk matu, dama koy fekk. Xanaa du wane ginnaaw di daw de, na arrière def lu ne, dama koy fekk. Keroog lay neex si làmb ji yëpp matu, man seulement koy def sama diggante man ak Mbaye Khada, te aw ma lu mu si daw, aw ma lu mu si arrière, barke Serigne Saliou.
Wàllu mobilisation bi, looy wax promoteur bi?
Waaw, promoteur Mour Baye Fall, li ko sama DG bi wax mooy Mario, moom dégg na ko, nee na ko boole gi dem mar barke dem la jógee sama kër. Booy mun nañ ma seede, billaay wallaay, boole gi la jël si woon Mario, barke alxuraani karim. Ma ne ko boole gi génnagul, damaa rus sax. Xam nga di ko wax rek na gaaw génnee boole gi, lu mu indi si bolok dañ koy jël, ndax sama combat yi passé ak yeneen yi gis nañ li ma fi mobilisé, macha Allah. Mun naa ne loolu moom gën a yokk jom. Xam nga moo tax ñun fii dañoo nekk fii koo xam ni carrément dañoo manqué woon jàppale, man ma ñëw am jàppale bu mel noonu, kon damay sant bu baax a baax. Yàlla def ma nekk fekk samay nawle, Yàlla def sama tuur gën a jóg si kaw, kon dama koy sant Yàlla, ñoom tamit di leen ñaanal. Xam nga fii daal ñu ngi waaj combat bi, sama mafia bi ñu ngi waaj parce que le 20 mai gannaaw combat bu ñu yéexee duñu am fu ñu toog. Lu si mel ni Souley ak Amo, combat bi seen combat la. Marin fii di ko teg si loxo Thiat Seck, booy yu ndaw yëpp. Waaw, grand frère nag di ko teg si loxo Xaar ak Fallou feene. Amo maa ngi koy teg si loxoom ak Souley Dia Amo, waaw, ak Ali bu nekk ba parcelle, sama fils boobu noonu, moom tam si la si ñëw tuddee combat bi si la bokk quoi. Waaw, booy daal ñu ngi waaj lu am doole. Waa boulangerie ba, sama jéggi saako tamit, mafia jéggi saako bi, ñoom ñëpp ñu ngi koy waaj. Mafia xale jigéen, ñoom nday soxna, ñoom Binta Bari, waa jéggi saako bi ñëpp a ngi koy waaj, ñoom Ousay, ñoom Asi, ñoom ñëpp, waa kon tubales daal ñëpp ñëpp ñu ngi koy waaj. Waaw, lu si mel sama grand frère yi ñu ngi waaj laabu ji, Touba ñaa, xam nga ñoom Boulon, ñoom Ngala, Abdoul Gueye, sama lépp, sama xarit, sama lépp, ñu ngi waaj laabu bu baax a baax. Ñoom Zil, xam nga Ngala, ñoom Papis Matar Ba ak Ama, sama mafia tamit, ñoom Gadd Galle Marwan, xam nga ñoom Papa Diallo, ñoom Laay, ñoom ñëpp booy ñu ngi waaj combat, waaj bu doy waar, barke alxuraani karim. Ñoom Paxala gaa yëpp ngay waaj, sama jarbaat yi, sama nijaay, ñoom Thierno Mar, xam nga ñoom Petit, ñoom Kaaw su booy laamu ji daal lépp loo xalaat rek mat ñu ngi ko koy waaj quoi. Yee waaw, woote bi moom matu mun naa ne sax loolu moo gën a tax ma xam nga site bi ñëw sax, ndax combat dafa jub si quoi. Waaw, dama war a taaral bis bi, ñu xam ni Milk Zo mi caaxaanatul làmb, Milk Zo doomu Kër Massar bi moo ñëw. Waaw, woote bi damay woo lu si mel ni sama mag, sama papa, sama lépp, sama xarit muy DG Mario Mbaye. Moom laamu ji laamu lu ñu ko woo sax, ndax man maay mbëru espace. Waaw, man maay Milk Zo mbëru espace. Xam nga di si woo tamit Balla Gaye 2, di ko teg si loxo Idi Sakho. Waaw, di si woo Balla Gaye 2, moom tamit sama lépp la, sama nit la, sama lépp la, yaa ngi comprendre? Di ko si woo mooy loolu. Di si woo tamit sama xarit yi nga xam ne lu si mel ni Ngala. Waaw, Ngala maa ngi ko si woo, Ngala maa ngi ko si woo bu baax a baax, ak Papis Ba, Matar Ba ak Moutar ak Touba Ñaa, Pape Samb, Pape Samb sama xarit maa ngi ko si woo, ak El Hadj, El Hadj bu Pape Samb, seen place boobu di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla gën a law ba ñëpp di fa dem. Xam nga ñoom daal di leen si woo, ak Madigay maa ngi ko si woo. Gis mel tamit ñoom Pape chauffeur camion yi, mbawar mbawar yi, ñoom ñëpp maa leen si woo, ñu ñëw jàpp si combat bi. Mel sama mafia bi, ñoom Teef, xam nga ñoom Assane, ñoom Lampar, ñoom Talla, xam nga ñoom Bouba, Bouba maa ngi koy woo, Xaadim tamit prési, Xaadim prési, sama prési, borom principal médecin bu mag bi maa ngi koy woo. Di si woo sama gars yi rek, di si mel ni xaar Elma borom daaru maa ngi ko si woo moom tamit, xam nga Fallou ak Omar, Idi Sakho, Pakala, Cheikh, ñoom ñëpp. Di tamit waa carrière ba, sama cumukaay fa ne carrière, waa carrière bu tas, ñoom Njaga, Njaga maa ngi ko si woo. Di si woo Yeya Taalibe Cheikh, Yeya Taalibe Cheikh mooy tam chauffeur camion la, ak Bamba tatouage, di ko si woo ñoom ñëpp. Di si woo waa Pikine yi, sama goro yi, xam nga ñoom Fara, ñoom Alima, ñoom Soda Gueye, ñoom Awa Gueye, ñoom ñëpp, ak Père Diouf, ñoom Mame Diouf, ñëpp daal, ak sama famille ñëpp, sama famille yaay, sama famille papa, ñoom ñëpp maa leen si woo. Di si woo waa Fuuta yi, ñu ñëw jàpp si combat bi, combat bi seen combat la, man seen doom laa. Di woo waa Mbour, di woo waa Fatick, dem ba Som nuyu fa Jibi. Combat bi combat la, Jibi moo fa nekkal sama lépp, Jibi waa Som, xam nga ñoom Babacar Ndiaye bu Satawaali, ñoom Cuur Mag, ñoom ñëpp di leen woo si làmb ji. Di woo waa Casamance yi, di ko teg si loxo Joal, di woo waa Fatick, di si woo tamit Tafa Diouf, waa Ñaaxar, Ñoom ñëpp maa leen woo si làmb ji, di combat bi seen combat, di si woo waa Boune, école de lutte Boune, Mansour Mbaye bi yëpp kontaan naa si ñoom, Maodo Jackson ak Thier suñu entraîneur, ak Bamba ak ñoom Aziz boxeur yi, ñoom ñëpp mention spéciale si man quoi. Wax dëgg fa Yàlla, dañ may jàppale di ma taxaw. Di woo tamit sama dëkkandoo yi tamit quoi, fii si marin yi, fii muy marin bi yëpp, muur borom kénkaare bi. Di woo suñu président tamit muy Bada, Bada maa ngi ko si woo. Di woo gaa yëpp, xam nga waa marin bi ñoom ñëpp ak Antoine, ñoom ñëpp suñu waaw suñu policier bu mag bi Antoine. Di ñaan Yàlla yokk garaadi quoi, di ko woo si làmb ji moom tamit. Ñoom ñëpp waaw, sama benn chef day takk jabar dimanche, muy sama benn chef policier quoi, sama mag la, sama lépp, muy Abdou Zos. Di ko woo si combat bi, di si woo ñoom yaa Salaam, ñoom Bamba, ñoom Lamine, ñoom adjudant Guèye bu comico bi, waa police comico bi yëpp di leen woo si làmb ji, di si woo ba si commissaire bi. Mention spéciale waa police comico, barke Serigne Saliou Mbacké, dama gis ñoom ñuy doxal lu rafet. Waaw, no problème, jàpp ñu fi kenn dóor, jàpp ñu fi kenn. Police comico moom dama leen seere loolu quoi, barke alxuraani karim, liggéey bu rafet dañuy doxal fii. Di leen si woo waa police comico bi yëpp, di ko teg si loxo commissaire bi, ñoom yaa Salaam, ñoom Bamba, xam nga ñoom chef Lamine, adjudant Guèye, ñoom ñëpp. Dimanche nag ñoom petit, ñoom ñëpp di leen si woo waa police comico bi ron. Mention spéciale quoi, ma di dem di la woo. Di woo tamit petit bu iPhone, petit borom place bu mag bi, borom iPhone yu baax yi, waaw mooy loolu, moo ma jox bii. Bamba iPhone tamit am na lu ñu waxante quoi, moom maa ngi koy woo Bamba. Bamba am na lu ñu waxante, waaw, moom sama longo la, Bamba iPhone ak petit bu iPhone. Di nuyu tamit sama jigéen yee nga jóge fee, di mel ni Fatim borom ndékki yu neex, waaw gis nga loolu, ñoom Fatim Nday Meng, xam nga Pa Dakar, ñoom Alseni borom moto yi, ñoom ñëpp, xam nga ñoom Ñaasa ak ñoom Mère Diop, ñoom ñëpp daal Madu, xam nga di woo tamit Khady Ndiaye sama jigéen borom restaurant 82, di woo tamit waa Safoor 82 yëpp, te ko sax si loxo Khady Ndiaye. Di nuyu tamit Amit Gataan quoi Matu, di nuyu ñëpp Matu, di la wax ni yow tamit kontaan naa, di la ñaanal Yàlla site bi Yàlla def ko ay télé yu mag a mag a mag a mag mag. Waaw, di ñaanal Yàlla dem sama jabar, Yàlla bàyyi ko fi, waaw madame, waaw Yàlla bàyyi ko fi, waa kenn du moom si mim réew, borom teraa ngay bëri. Di nuyu tamit waa billaay noonu la demee nag, lu wér lu wér, billaay wallaay kontaan naa si moom bu baax a baax, ak sama doom ñoom ñëpp, ak sama papa tamit maa ngi koy nuyu bu baax, sama mère Nday Sène. Di nuyu tam sama jigéen mu nekk Malika, muy Emma. Emma waaw, jigéenu Milk Zo bu nekk Malika, sama xarit la, fan yi la ñu xamante, mais maa ngi koy nuyu bu baax a baax Emma. Waaw, gis naa taxawaayam si man quoi, ak mafia am yëpp maa ngi leen di nuyu Emma. Waaw, di ko waaj nag yow, pare ñu dem Sidi Diop ba incha Allah rabbi, bu laa mujj baalee rek, pare ñu dem Sidi Diop ba, yow ñoo far, damay daan dem Sidi Diop ba incha Allah. Bay xalaat di ko yóbbante waat rek, mbay mooy leen la rek, da nga ñëw suul tànk yi rek, ndengeñ tànk yi, ñu taxaw bëre mu neex. Xam nga barki alxuraan luy xew si làmb ji yëpp man maa làmb ji nekkul sax man ak yow, làmb ji bëri na coow trop, maa ko jëlal sama bopp, maa ko bëggal sama bopp, dinaa la duma, dinaa la daan. Loo xalaat nag, loo xalaat na nga ko def si làmb ji, boo ñëwee incha Allah rabbi longu ñibbi ngay mujjee waat yee.
Jërëjëf.
Mat noo lay demee.
Ayca, bëgg nañ ci moom, kontaane ko bu baax a baax a baax, muy Milkzo mu war a daje ki nga xamante ne muy Mbaye Xataa, bisu Modou Baye Fall. Nee naa la Thiat Seck dafay ñëw bu keroog yëngal arène nationale ba mu yëngu, mbëri yëngal ci suuf, supporters yi yëngal ci kaw, stade ba daal di neex. Di ko ñaanalal rek bis bi mu jëm nii mu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilah rabbil.
Ñu wax benn kàddu quoi, mooy sama xarit bi toog Cheikh Badara, di woo papam si làmb ji, papay Cheikh borom port, di woo ñoom Ayda magam beeg yëpp borom port, maa ngi woo si làmb ji, ñëpp ñëw mu jàppale si làmb. Waaw, sama combat bi passé jàpp na si, mais bii ñëw na si gën a jàpp. Ak ñoom Bada, ñoom ñëpp nañ jàpp si combat bi, ñoom Maada, ñoom ñëpp di teg ab sa, ñoom ñëpp daal, waa famille ñoom Cheikh bi ñëpp, làmb ji seen làmb la, nañ si jàpp. Waaw, ndax ñun jàppale rek lañ soxla. Sama combat bi passé jàpp na si, mais bii na si gën a jàpp. Di woo kaaw bu comico bii, kaaw bu transfert, samay combat di si jàpp, di wax na si gën a jàpp. Kaar yi doy, tige yi doy, ak Tafa animateur, ñoom ñëpp doy. Tafa animateur tamit open press bi matu le 15 la incha Allah, open press bi booy ñu ngi koy waaj le 15. Matu yow di la si woo, di def presse bi yëpp di ko teg sa loxo incha Allah rabbi le 15 incha Allah. Waaw, fu mu amoon la rek, waa comico ak laay comico, sama xarit boobu laay comico, studio Posi, waa studio ba ñoom ñëpp maa leen nuyu, di ko teg si loxo laay comico ak Posi yee.
Jaajëf.
Waxee matu.
Bégg nañ.